Excellence, Monsieur le Président de la République, les relations entre nos deux pays datent de très longtemps. Elles sont solides, elles sont fondées sur des
Deeras forog barki Yàlla, kii moo neex a àndal. Billaahi, yaay seen baay, yaay ndaanaan, yaay garñi. Yow dama xam ne dangaa neex a faral ni Modou Lo ak Balla Gaye. Sa ku xajul ci kenn parce que sa noon yi lañ doon xaar nga dem ba Siin. Gisoo président bi, loolu nga ne dama koy bàyyi ba dernière minute, mooy këpp yalwaan bi.
Naby Vision.
Këpp nga seen yalwaan, amatuñ lu ñu war a wax. Dem nga Siin dimbali Sénégal, dem nga Siin pour Sénégal dem ci kanam. Ay waay, sama waa ji, yaa neex a faral. Billaay wallaay taalaay, maa yërëm sa noon. Ay seen bi dundal, ay seen bi dundal, seen bi dundal, loo dund doyul. Yal na la Yàlla may fan yu gudd ak wër gu yaram. Képp ku say noon daal dina dëkk ci torox, dina dëkk ci sonn. Yow daal dañuy bëggal suñu xol bi rek. Billaahi, bëggal suñu xol di liggéeyal Sénégal. Barki maam Serap Fall, maa yërëm ku la bañ. Barki Serigne Saliou Mbacke, yow loo dund doyul. Doxal, Sénégal dina jëm ci kanam. Barki maam Serap.
Salaam. Yenn ci kulunaa yi nag nee nañ ñoom kolmao bi pro sol moo leen metti quoi. Pourtant pro yàgg naa sol kolmao de, waaw, daf ko defee woon Chine rek. Mais lii rek ngeen jàpp ci visite bi encore tey. Yàlla baax na.
Excellence, Monsieur le Président de la République, les relations entre nos deux pays datent de très longtemps.
Sénégal ñoo bëgg futilité de. Barki Seydina Ousmane Sonko wëndeelu mbaay mbaay la fi nekkee.
Sont fondées sur des valeurs Que nous partageons
Lam dem lijjanti ci defu dara fi nga xam ne mooy Chine. Dañ ko invité.
Que nous apprécions au-delà de tout,
C'est Davos bi affaire de tapale la.
La nature de la collaboration que la Chine,
Région boo xam te ne sam ci 12 millions d'habitants lañu.
C'est-à-dire une collaboration sur le respect
12 millions d'habitants lañu. Mais Sénégal 18 millions d'habitants lañu.
Et non
Bokk ci capital économique yi ci biir Chine.
ses propres valeurs.
Dajale ay entité yoo xam te ne sam ni mën nañoo développer Sénégal, mën nañoo développer Sénégal, te région boobu moo gën a développer le Sénégal tout entier. Benn dëkk boo xam ne day def chiffre d'affaires ay milliards et des milliards ci marché mondial bi. Kooku noonu premier ministre bi dem fa di jaay image du Sénégal, di wanaat beneen facette du Sénégal. Pendant ce temps, les opposants jéemuñu xool déplacement boobu noonu tey lan la ci Sénégal mën a gagné ak ñi mu àndal, lan lañ fa mën a am comme investissement pour ñëw Sénégal tey instant nii ci jóge ci jeunesse bi nga xam ne dañ doon dem di màng ji, di fa dem di liggéey, ñu fexee xool naka lañ def ba def li nga xam ne moom mooy transfert boobu noonu mu ñëw Sénégal, ñu utiliser li nga xam ne mooy modèle économique chinois boobu noonu pour Sénégal gaaw mën a échelonner. Parce que Chine xëyut rek mel nii, dafa jël benn temps bu ndaw am nu mu def quoi. Te kii nii xam naa du Ousmane Sonko moom moo rencontré président Chine bi, parce que seen plus grand rêve moom mooy président Ousmane Sonko demoon, le premier ministre demoon ba Chine def li muy tourné lépp te du gis président Chine bi. Bu ko amoon tey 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 ngeen am ndam, barki alxuraan, loolu rek ngeen doon rêvé. Mais heureusement, ngir Yàlla ak yonent bi, yéen journalistes yi, gis naa Madiambal Diagne di wax ay avion bi dañ koo abal ak abalañ ko, bu fekkee nangam ak intérêt nangam. Gis ngeen ñàkk ngeen fayda, ñàkk fayda goo xam ne du ngeen wax ci luy jëmale Sénégal kanam mukk. Vous êtes dans les futilités, wax wax ju sew, wax ju ñàkk fayda, loo xam ne yéen mag yi tey ñu jox leen Sénégal ngeen gor ko doxal ay ati at, jéemu leen ci, pousse leen ci, paasu leen ci, lu dul topp seen intérêt crypto personnel. Ay xale yu ndaw tey instant ñëw pour defar Sénégal boobu ngeen ne leen noonu, parce que ñun suñuy intérêt instant toll nii soo menacé wala suñu intérêt jeex na. Moo tax ngeen yaakaar ni ngeen mel ne gouvernement yépp ñoom noonu la ñuy mel. Mais nag le gouvernement, liggéey leen li lay askan wi di xaar ci yéen, ngeen war xool ay modèles yoo xam ne bu ngeen ko indee fii Sénégal fii nii, buñ ci adapté woo quelque temps Sénégal mën a développé wu, parce que on a tous les ressources yoo xam te mën nañu développé loo. Xam-xam bi am na fi, li nga xam ne mooy patriotisme bi ci ñi jiite am na ci ñoom ñoo xam ne ay c'est des patriotes. Bien vrai que ne am na des kuluna yoo xam te sant moom yàq rek la ñuy def. Mais ñun peuple sénégal bi, lan moo war a nekk suñuy jitte? Ñun tamit ñu taxaw àndandoo doon benn, boole suñuy bëgg-bëgg ak li nga xam ne moo ñuy naqari, lu ñuy neex, ñu boole lépp tey dëxëñ ko teg ne àndandoo pour defar la Sénégal. Mais nag tant que ñu ci politique politicienne bii ngeen nekk ni yéen opposition bu ñàkk a fayda bii, barke alxuraanu karim, xool yéen du ngeen pousse, du ngeen passe. Mais nag le gouvernement, continuer leen ci lancé bi ngeen nekk de, ñun on est derrière vous.
Salaamaaleykum patriote, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Ñëpp gis nañ audience bi nga xam te premier ministre am na ko ak président bu Chine, ak premier ministre bi nga xam te mooy premier ministre bu Chine. Mu def fa discours bu am solo comme ni mu koy defee tout le temps, sans complexe, ak fulla ak fayda ak rigueur. Wax dëgg Yàlla, gouvernement bi toog, gouvernement bu Chine toog, ñu jàkkaarloo wax. Te ñu ci bëree bëri xam naa ne audience bi bett na leen, parce que yaakaaroon nañ ni ku mel ni Madiambal nee na gars yi dañoo improviser, am na ñeneen ñi wax naan ay gouverneur ñoo ko recevoir. Mais boo demee ci dëkk, maanaam Multinationales yi, entreprise yi fa gën a rëy, investisseurs yi fa gën a rëy, usines yi gën a mag recevoir la, pare pour investir biir Sénégal, nga waxtaan ak ñoom. Def naa ni gisee bii sax ak président Chine bi mënoon na ñàkk, c'est-à-dire boo demee ci dëkk, gis entreprise bi gën a mag ci lu jëm ci affaire BTP, signé ak ñoom ay convention pour ñëw liggéey Sénégal, am yu ñu fi def. Signé ñi nga xam te ñoo gën a mag ci affaire transport, nga gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, signé ak ñoom ay liggéey pour ñu ñëw liggéey ci Sénégal pour ay usines de montage de véhicules. Nga ñëw awaay recevoir la, awaay ñëpp xam nañ ko, Alibaba recevoir la, nga pare pour liggéey ñoo ñu pare pour jàppale la ci lu jëm ci JO bi ñu war a organiser bi Sénégal ci affaire technologie. Ñu mën a ñëw pour jàppale sax poste pour poste mën a relancer wu leneen ak leneen. Nga gisee ak ñooñu ñëpp ay maanaam, parce que tàmmuñu loolu nag, ñoom dañ daan tàmm ñëw def seen ay mbir yi tappale, signé ay mbir yu ndaw ndawaan daw. Mais nga ñëw signé, gisanteeg ponkal yooyu noonu ba pare, nga terminer en beauté, président bi recevoir la ak premier ministre bi, nga waxtaan ak ñoom ci fulla ak fayda, nga xamal leen ni visite bi nga njëkk a def ginnaaw Afrique, Chine la, ndax relation bu Sénégal am ak Chine ak yaakaar boo xam te xam nga ni Chine bi seen développement bi ñu am dara waralu ko lu dul liggéey. Te biñ ko amee, biñ commencé mel ni ñu mel ni sax yàggul, il y a quelques années ci ginnaaw Chine mel woon nii. Ñu nekk ay modèle, nekk ñoo xamante ni aussi duñ la lebal wala ànd ak yow après ni la fii ngay xool, comme ni ko tubaab bi di defee. Donc muy lu ama am solo. Donc tey xam naa ne visite bi, maanaam audience bi mu def, am na ñoo xamante ni xaaruñu ko woon, ndax yàkkamte woon nañ président Ousmane Sonko ñibbisi. Bu ko président bu recevoir woon ak lu mu fa munti signé, ak lu mu fa munti signé, ñu ni ba mu fa demee ay gouverneur ko recevoir ak ay préfet. Foofu la ñuy téye wax ci, parce que loolu la ñu yéene Sénégal. Yàlla xam nañ buñ sañoon Sénégal suux, buñ sañoon Sénégal lu ñu laal mu yàqu. Loolu mooy seen yéene ci Sénégal. Ba pare ñoom dañu wax ne dañu bëgg Sénégal. Ñoom ñi nga xam te ni fu ñu jógee ni diplomatie sénégalaise dafa daanu.
Naby Vision.
Mabouba Diagne ma nga FAO ci sommet bu mag a mag a mag bu FAO. Nga gis ni ci site FAO démb, Mabouba Diagne sax lañ fa def photom, yëgle ni ministre sénégalais bi yor affaire agriculture ñëw na, agsi na ci sommet bi nga xam te ni sommet FAO la, nga xam te ni moo yor lépp lu jëm ci affaire alimentaire mondial. Muy lu am am solo. Ah, loi de finance bi génn, ma gis waa APR. Des fois ma gis ay poids Pastef yoo xam te dañ may poser question di ma laaj: non, dama dëkk ak nekk fi APR, nee na ma Sénégal day leb lii, Sénégal dafa leb lii, Sénégal day leb pour fay ay salaire. Kañ la waxu waa APR nekk dëgg ci ñun waa Pastef? Kañ lañ commencé déglu waa APR seen waxi tappale? Depuis ñaata at ñu ngi wax di tappale, ñu ngi wax di sos, di manipuler, ànd ak Madiambal Diagne ak ñeneen ñi mel ni ñoom? Kañ ngeen commencé di leen déglu? Man loolu dafa ma jaaxal. Ñoo xam te ni duñu ubbi seen gémmiñ wax lu baax, duñu wax, maanaam sos nañoo sos ba perte nguur gi, te noonu lañ bëgg a continuer ci opposition bi. Kañ la militant Pastef commencé di déglu militant APR? Kañ? Il faut ngeen arrêté loolu. Loi des finances bii, waa APR ñoo la gën a xam ni maanaam mun ma comprendre ñoom ñu ni bailleur de fonds yi daw nañu, borom alal def, investisseurs yi daw nañu, maanaam ay FMI daw na, Banque mondiale daw na, ñëpp daw nañ ba pare. Donc ñun Sénégal amatuñu kenn ku ñu jox xaalis. Ba pare ñoom ñu ni Sénégal dafa leb 10 000 milliards. Maanaam loolu rek, xalaat leen loolu rek. Yow nga ni ñoom waa APR ñu ni bi président Ousmane Sonko waxee, investisseurs yëpp dañoo daw, maanaam ñëpp ñu doon dugal xaalis Sénégal dañoo téye seen xaalis, ñëpp ñëpp daw nañu, FMI daw na, Banque mondiale daw na, ñëpp daw nañu. Donc ñoom ba pare ñu ni 10 000 milliards yi nga xam te ne Sénégal leb na ko, nañ la wax fan lañ ko dugal. Donc ñu Sénégal comme investisseurs yëpp daw nañ, fan lañ jëlee 10 000 milliards? Loolu rek déjà tontu bu simple simple simple. Comme ñun investisseurs yëpp ba nañu, fan la ñu jëlee 10 000 milliards? Te ñoom dañuy fàtte ni dañuy tay loi ak di manipuler opinion bi. Loi des finances bii nii, ñoom dañoo fàtte ni seen dette cachée, seen alal yi nga xam te dañ ko leboon, dañ ko ci inclure. Nguur gi li leen nar a gën a sonal mooy bor yi nga xamante ni nguuru Macky Sall dañ ko fay bàyyi, moo leen nar a gën a sonal. Dañuy dajale impôt ngi fay, douane ngi dugal, ñi ngi lijjanti xaalis ci biir intérieur, ci biir Sénégal, mais lu ci bëree bëree bëri am na ci bor yu dul jeexam dañ koy fay. Secteur BTP, énergie ak yeneen, état bu Sénégal day débloqué 500 milliards pour fay bor, éponger dette yi nga xam te ni Macky Sall daf ko ci bàyyi. Le Soleil ñëw na ci tey, plus de 500 milliards de dette ci BTP, état bu Sénégal day ñëw éponge ko léegi léegi nii pour que secteur boobu noonu mën a relancer wu. Donc li gën a sonal nguuru Sénégal instant mooy dette cachée, seen dette cachée boobu nga xam te ni dañ koy dolli ci loi des finances bii nii. Donc tappale weesuwul, ñoom ñoo ko gën a xam, mais dañuy jéem a manipuler opinion bi. Yow nag ngay waxee ni investisseurs yi daw nañ, ñëpp daw nañ ba pare nga ne ñii lijjanti nañu 10 000 milliards de bor, fan lañ ko lebe? Nañ wax gars yi fan lañ ko lebe, naka lañ ko lebe. Tappale kese moo leen tax di wax. Il faut ngeen comprendre loolu te bañ leen a dugal ci ay manipulation. Loolu mooy dëgg.